Fi mu toll, alxuraan rakkal la. Man maa la wax loolu, alxuraan rakkal la.
Loolu rëy na di, sëñ bi.
Wallaay, Modou Mbacke la wax loolu, alxuraan rakkal la. Waaw, fi mu toll nii li.
Sëñ bi, di nga fi indi waat coow de.
Pap moo coow la loolu.
Ah, lii moom dina jur coow lu rëy nag.
Mais kaay ma wax la fii.
Ah, alxuraan rakkal la.
Waaye dama lay wax.
Di nga fi indi coow nag, Mbacke. Mbacke nag.
Waaye Pape, déglu ma, man dama lay wax lu leer.
Mbacke, di nga fi indi coow lu rëy.
Xoola, xam nga wax neexul, dégg a neex. Su ma nee alxuraan rakkal la, bañ naa ko ba indi la gerte, mais noonu la ko def, da ko ne nacc, daf ko li ma lay wax dafa leer nañ. Xoola, daf ko def noonu nag, xam nga nag wu ñu tong tong ci mpénc, def ko ay nar, def ko ay saam, noonu la ko def. Daf ko
Xam nga ñaare diw gi ci nit ñi la jëm, rakkal gi ñaare ci jur gi la jëm, ci jur gi la jëm moo tax.
La ilaha, moo tax sëriñi lasraar yi may ma leen di baaxee ni leen. Xam nga lu ne la leen nit ñi ñaan loo, ah diw daf maa bañ, dama bëgg nga def ko lii nanga ma ki naa ma la likkiti laa. Ñu bari di jubal ci alquran. Man leen nag, sëriñi lasraar yi nañu teey. Gis nga bëla nit di def loo xamante ni bii luy bundu xataal moroomam la. Boo ko mënta ñàkk bañ a def, demal ca fu Yàlla tuddee Firawna, saaru Firawna nekk wala Iblis. Waaw, c'est très important. Waaye du càggee na ñu ne la.
Moom saay-saay bi, xaj bu bon bi, mu ñëwaat di tuutil alquran, di saboter alquran. Mu ne la alquran ràkkal la. Xoolal rek, xoolal lu mu jël. Ràkkal mooy lu xar di lekk quoi. Ràkkal nit sax du ko lekk. Wala alquran ràkkal la. Xoolal suufe bu mu suufel alquranul karim. Léegi bu fekkee alquran ràkkal la, léegi moom lan la bëgg a valoriser? Mooy mbindu sëriñam, xasaayit. Maanaam ñemewul taxaw carrément ne xasaayit moo gën alxuraan. Xam na ni bu ko waxee bu subaa du doy, bu yeewoo du doy. Léegi xoolal lu mu lay digg ne alxuraan ràkkal la, minimiser alxuraan. Moo tax ma ne leen kii franc-maçon bu mag la, kii ku bon la. Xoolal alquran bi nga xamante ni yéefaru Màkka yi, ku ci mel ni Walid ibn Mughira, ba mu demee ba dégg ko, ñu naan ko yonente bi woykat laa, njibarkat la, dafa ñëw. Ñoom ñoo gënoon dégg arab, dàqoo da wax arab. Walid ibn Mughira bokk na ci ñu dàq wax, moo tax ñu yónni ko si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa amoon pédagogie wax, déggoon arab. Ba mu ñëwee ba ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee alquran, dafa ñëw ne wa maa huwa bi qawli shaa'ir, lii du waxu woykat, wala bi qawli kaahin, lii du waxu njibarkat. Mu ne musuma dégg lu mel nii, wax ju jubee nii, wax ju rafetee nii, arab bu leer bii, ñun arab yi kenn musu koo wax. Sëriñ Tuubaa bi ngay wax ci ay xasaayidam du yoon, du yoon, du benn, du ñaar, du ñett, di tagg alxuraan ne alxuraan moo gën bépp mbind. Moom imbécile bi mu taxaw naa la alxuraan ràkkal la quoi, ci dëkk boo xam ne nee nañ 99% musulman ay sénégalais lañ. Masseck Sarr fii lay taxaw ne lii bokkul ci diine, mbindu sëriñ bi dafa juum, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Xaj bu bon bi mu ngi taxawaalu, taxaw di minimiser alxuraan, mu ngi taxawaalu biir Sénégal, kenn du ko def dara. Voilà, seen yoon newu ci. Ustaas yi kenn du ci wax parce que kara la, parce que maamam ak sëñ Touba, maamam rakk sëñ Touba la, xaw ma frère sëñ Touba, moo tax kenn du ci wax. Ustaas yi ne nemm, ustaasu seytaane yi, ay ñoom Aliou Sall, ay ñoom Matar Sarr, nga xamante ni tey benn ahlu sunna bu sëkkatoo ñoom ñëpp ñu génn, ay Mbacke Sylla, ay Maodo Faye, naafiq yooyu anañu, doo dégg kenn si ñoom ku wax. Ay Babacar Sylla, doo leen corriger kara, génn leen. Docteur Ahmed Lo ak Taqdis yam ngeen ko, téere bu gën a am buzz Sénégal mooy Taqdis. Yéen a ko may buzz, jàpp ni yéen da ngeen koy xas chaque jour ngeen ñëw wax ci Taqdis. Musul wax lu mel nii, musul ŋàññi alxuraan.
Taqdis musul wàññi, musul ŋàññi alxuraan de. Albani de musul ŋàññi alxuraan, Ibn Baas musul ŋàññi alxuraan, Ibnu Usaymin musul ŋàññi alxuraan. Yéen a ngi toog seen biir ñi ngeen di wooyee tasawuf, toog di wax alxuraan rakkal la, kenn déggu leen. Waaye def ngeen fi ay mobilisation ngir lan? Ngir docteur Ahmed Lo nee na nangam ca taqdis, ngir keneen ak keneen. Matar Sarr bu génnee di guerrier guerrierlu fëgg taabal yi, waaye dama ne lii, dama ne naa di bandi bandilu. Acca damal bandi bandilu ci kaw Kara, nee na alxuraan rakkal la. Ana ngeen naafiq yi, génn leen, doo leen génn, kenn seen du wax. Dëkku hypocrite. Politiciens yi dégg nañ ko, kenn du wax. Waaw, waa Pastef ñu ngi seeni meeting, waa APR ñu ngi seeni meeting. Te am na fi ay politiciens yu taxawoon ni ñoom ñoo fi nekkal diine, na yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen royuwaay, ñu am cër ci dëkk bi. Kii taxaw wax lii, doo leen dégg. Alxuraan rakkal la. Ci seen nguur la ñuy jàppee ahlu sunna di leen tëj. Te ñoo doon xeex ak imaam Ndaw ne dañ ko tooñ, jiñ ko terroriste, du dëgg. Ban dëkk lañ nekk? Nekkoon dëkku lislaam la, saay-saay gi di mel ni Modou Kara toog ci biir dëkk boo xam ne 95% musulman nga taxaw na alxuraan rakkal la, ñëpp ne pat. Kii bu nekkoon dëkku lislaam kenn waxatu ko. Waaye nag lii la seeni sëriñ ak seeni tariixa moo leen gënal yàlla ak yonentaam. Yaa yonentaam jarul leen dara, dañ koy wax nii rek, dañ koy wax nii rek. Yàlla na yàlla jubal te jubal ñu.